Foofu tuuti.
De moo ëpp.
Avant ñuy ñëw ci yeneen point yi, njaaloo gi da nga laal léegi point bu am solo parce que léegi ñëpp a ngi jooy.
Ñëppay njaaloo, ñun ñëpp
Ñun ñëpp a ngi jooy jigéen yi am jëkkër yi di am far.
di am far. Waaye ren xam ngeen ne ñu ci bari dana leen jàpp loxo ci poos.
Ñi am jëkkër am far.
Ñi am jëkkër am far.
Alhamdulilah.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Ndax coow li jeex.
Danañ jàpp góor ñi, danañ jàpp jigéen ñi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw.
Ah, yan góor la? Yan góor yi nañ jàpp jigéen ñi rek parce que
Bu ma tax a wax, damaa bëgg a wax de.
waxal, moom bëgg nga wax.
Waxal, waxal. Instant gis nga Facebook live baa ngi toj.
Man nga seet. Waaw.
Facebook live baa ngi xar fi mu toll nii.
Dama bëgg nga wax.
Dañoo bëgg ñu nga def révélation.
Mbir mi daa war a leer de.
Dafa war a leer.
Geneen Sénégal daa war a ñëw.
Fa lañ toll. Waxal sëñ bi.
Te loolu sa waaye daa bari ku mënta gis soxna si nekk ci biir kër gi di njaaloo, nooy gisee réew mi day am jafe-jafeem du ko am. Doylu leen ci seen boroom kër yi te bàyyi loolu.
Man li nga gis.
Waaw.
Li nga gis laa bëgg nga wax ma ko parce que de billaay loolu laa bëgg.
Waaw, maa ngi méb rek, danga maa bëgg a wax loo.
Dama bëgg nga wax ma li nga gis ci réew mi.
Rendez-vous.
Waaw. Moom moo nga seeti de. Laay laay la laa.
Waaye nag Yàlla bari na sutura.
Li nga gis sëñ bi.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Li ma gis baaxut moomoo.
Li nga gis. Dama bëgg nga wax ma ko. Wax ko sénégalais yi ñu xam ko. Sénégalais yi xam lii xew ci Sénégal gii.
Ci damaa gis réew muy tàkk di jër-jëri, ñu koy xambe ay nit.
Réew mi tàkk di lu ñuy xam bi ay nit mooy tàkk ba ca kaw la gën a jëm de.
Waaw. Di jër-jëri. Ma gis ay hélico di naaw di tiim réew mi. Hélico. Lu mel ni couvre-feu amaat Sénégal.
Ay waay jile. Yal nañ ci Yàlla musal waaye.
Yéen gisoo leen. Barke Yàlla gisoo leen.
Suñu de yaa ngi.
Gisoo leen dara. Léeg-léeg bu ma naan li ma gis, billaahi wallaahi, day mel ni dañ may indil mbir.
Allahu akbar.
Waaw, te damay gis di gis bay gis couleur yi.
Couleur yi.
Te ñi war a xeex ñoom après dañuy wëlbatiku xeex ak ñi leen doon xeexloo. Bindal denc.
Ñu war a xeex wëlbati ko xeex ak ñi leen doon xeexloo.
Ñi war a xeex dañuy wëlbatiku xeex.
Di nga ma wax loolu ëpp nag.
Dama bëgg nga wax sëñ bi li nga gis ci réew
Loolu
Ñi war a xeex danañ wëlbatiku xeex ak ñi leen doon xeexloo.
mi.
Loolu moo am.
Dama bëgg ñi war a woote woote pour ñu saafara loolu.
Moom laa bëgg lu tey émission bi looloo tax ma ñëw.
Waaw. Waaw, loolu laa bëgg.
May naa leen nag ay fan yu néew na kilifa yi génn wax ci jàmmi réew mi. Bu dul loolu man ma dagg sama billet dellu Amérique.
Toog fa.
Waaw.
Parce que sëñ bi Sonko ngi dem procès de.
boo demee ba dina baax si ñun.
Ku la ko wax?
Ousmane Sonko ngi dem procès de.
Ku la ko wax?
Ah, loolu laa dégg di dégg naa procès la jëm ak Adji Sarr de.
Sonko bi feeñ démb, jikko boobu mënoon naa bañ a génn te ñun ñépp ko am.
Waaw. Jikko Sonko bi feeñ de mooy ban?
Waaw, bi feeñ démb. Ousmane Sonko plus moo feeñ démb. Ousmane Sonko bi demoon élection 2019 bokkut ak Sonko bi doon wax démb.
Luy différence bi?
Mbaa du bi daa rax.
Jikko bi yeewu ci moom mënoon naa bañ a yeewu ba Yàlla jox ko réew mi wala mu bañ ko koo jox. Mais sës na te ñii nekk ci ginnaaw ñi leen di gëmloo ne dara du tàkk, ñooñu amuñu gis, nañu reculer.
Kan moo war a reculer?
Ousmane Sonko Yàlla may na ma ma teel koo gis balaa kenn di ko gis.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Démb dafa ñëwee ñaari mbir ci biir Kër Massar.
Ban ak ban?
Sol na tenue combat, takk na sile ci biir pour bal du ko dugg, ba noppi mu takk takk teel la, boo ko tiiree woon du dugg.
Démb.
Kooku pare na. Waaw. Li may wax ni xanaa Sonko dina na maara baal ma de. Ku parewul di nga def loolu.
Déedéet.
Tenue combat la sol, sol sile ci biir boo diiree ba noppi yor takk teel. Moo tax nee na ànd ak Yàlla rek a wóor.
Dëgg la.
Démb dafa bokkoon ci li ñuy natt ak li ñuy samp. Fi mu ne ku dund doo gor. Barke yonent Yàlla Muhammad.
Fi mu ne nii jamonoy dee lañ toll.
Fi mu ne nii ku dund doo gor. Jamono ah man de sawaay maa ngi lay giñal ci yonent Yàlla Muhammad sama bakkan bii Yàlla naa génn sax def soog faatu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man damaa bëggatul ci réew mi dara, puisque alal ak palu ak nguur ñun suñuy doom ak suñuy kii bu fu jëm. Bu fekkee dee suñuy doom jariñooy tax ñu dee nag, ñun ñëpp nañ dee sawaay. Bu fekkee nag yow dangaa bëgg a dund ci réew mi, bëgg a dunde alal ji, rayal xale yépp toog dund yàgg sa njaboot, waaye doo ko fekki.
Dëgg la de. Mais kan moo ku war a dellu ginnaaw nii?
Ku noppi complice nga. Macky Sall. Macky Sall bu ko neexoon réew mi tey am jàmm di.
Dëgg la.
Macky Sall mu dellu ginnaaw du ndam, du gàcc ci moom, puisque sénégalais yi defal nañ ko lu ne.
Du gàcce ci moom, dëgg la.
Jox nañ ko lu ne. Te it am na fi lu ne. Mais du Macky Sall kese.
Ak kan?
Ñi ko wër. Def booy bi noonu te booy bi du seen noonu. Est-ce que xam nga benn mbir? Sonko bu yoroon réew mi, nit ñi li ñu foog ak lii am sax du bokk. Sonko du leen tal.
Lu muy tal?
Réew mi pour mu jóge fii jëm ci beneen bërëb.
Mooy naat gi ngay wax ba 2025.
Ah, Moodu Moodu yi damaa gis ñu ñëw ci réew mi.
Ndeysaan.
Yeesal seen terrain yi. Barke yonent Yàlla Muhammad, ñëpp danañ ñibbisi. Li feeñ fii ci réew mi, tubaab yee daw di ñëw, waaye sénégalais yi danañ toog. Loolu nag dafa war a am. Te Sonko mii buñ ko fi tegoon muy fayantoog di topp waa kër Macky Sall ak naka sudul noonu, barke Sëñ Tuubaa ñooy génn ci mbedd mi, génn ko ca àll ba na ko gëmuñu la, réew mi lañ gëm. Mais Macky Sall dafay toog boobu ba tey sawaay ndaw ñi sonn nañ.
Mais man Maa ngi for ci commentaire yi.
Amatuñ dara. Na génn.
Ñuy wax naan boo moytuwul du bokk 2024.
Kan ci?
Ousmane Sonko.
Ñaar daal am. Mi ngi ci lépp a ngi ci loxo Macky Sall. Macky Sall bu ko neexee réew mi tàkk, bu ko neexee du tàkk. Mooy décider nag, du Sonko. Fi ne nit ñi bu ñu wax ak Sonko, Nañ wax ak Macky.
Ñu wax ak Macky.
Macky moo yor cëggalu guy gi. Macky moo yor jàmmi réew mi. Bu ko neexee réew mi tàkk, bu ko neexee du tàkk. Macky mooy Yàlla. Waaw, loolu lañ koy wax de. Yàlla kay mooy moo yor dogal yi di.
Dëgg la. Dëgg la laaj.
Bu ah waaw, dégg-dégg la. Fii yaa Yàlla boroom xel yi lay waxal sax. Yàlla pare na. Yëf yi dañuy dund demaat, mais daal li may ñaan ci réew mi mooy Macky Sall na deltu ginnaaw. Ñi ànd ak moom liñ koy gëmloo amut. Amuñu sëriñ bu mën a fay coow lii. Coowal Sonko, Yàllaa ko taal.
Sonko ba da toog nekk président kon.
Démb la nekkoon ci ay nit Kër Massar sax, man damaa sax. Man damaa sax
Yàlla may na ko de.
Man de daanaka sama bakkan bii. Nag man yëf yi li ma fiy fekk du bari.
Waaw, léegi ñun ñi parent pa borom kër yi léegi ñoo amuñu lu ñu war a def pour mën a saafara seen njaboot.
Waaw, saraxu kër yi am na.
Waaw.
Loolu danaa ci ñëwaat ci beneen émission bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Waaye saraxu kër yi dafa am lu ko jiitu. Saraxu réew mi.
Dëgg la.
Réew mi war a xam nga kër yi bu ñu amee jàmm te mbedd mi amul jàmm, Solution du am.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais il faut ñu wallaahi lii ah yéen de am ngeen, yéen da ngeen a gëm, yéen nag daa am yu ngeen gëm. Te man dama am jikko ceddo boo xam ne waaw dafa nekk ci man. Ñun dañu am maami ceddo.
Dëgg la.
Moo tax yu bari nit ñi seenu gis fi ñu yam, yow fa la sa gis di tàmbalee.
Tàmbalee, dëgg la.
Te loolu dafa am foo yegg doog koo gis.
Ay niveau la.
Waaye
Ni nga fi gisee woon bërki dee moo njaay ab tas de. Ñoom ñëpp waaw. Waxoon nga ko de. Démb xaw ma bërki démb dégg nañ ko.
Man nag ñaari théâtre kat yu tas sama yoon nekku ci. Bu leen réew mi am na lu ñu ëppal solo. Gis nga nit ku dugg ci mbooy, loo jàpp ne boo ko defee nit ñu tudd la rek da nga koy def. Waaye man maay wax ak yéen, ñaari théâtre kat yuy jouer théâtre, yàgg yàgg acteur bi day
Day dee.
Waaye bu leen ñu sonal. Waaye man maa wax ak yéen nag de, maa wax ak yéen. Waaw, man ñaari théâtre kat yuy jouer théâtre, dana mel ni nag série bañ doon wax wiiri wiiri kañ lay jeex. Jox naa leen dig daje.
Mu gudd rek te wa jeex. Bari ay épisode.
Maa leen ko wax de, ay épisode la, puisque nii lañ leen yéen ay li may gis man duma ñii. Amiin yaa rabbal alamin.
Sëñ bi, bala ñuy ñëwaat ci question yi, dafa am ñaar ñu doon def ay vidéo ci TikTok bi. Déjà avant ñu ñëw ci vidéo yi, damay bëgg xam nga réseaux sociaux yi ci la bokk.
Waaw.
Parfois gis xale yi, xam nga, nekk ci TikTok bi, xam nga, di tooñ sëñ Mara Niass.
Billaay.
Lan la lay def parfois?
Waaw nag, dama ko parfois damay jekki-jekki am na kuñ ma yónnee jamono jee, Yàlla na nga gudd fan. Loolu bëggoon naa cee wax sax, waaye may nga ma occasion. Ku ci mel ni ñoom moom Maam Ndiaye Savon, ak ku ci mel ni ñoom Baara no stress. Baara mi nekk Europe. Ba ci Adamo sax ah.
Waaw.
Léeg-léeg mu attaqué ma, xëy suba naa damaa dégluwul woon bu baax. Ndeke Mara waxul loolu. Xeet yooyu daf may neex nag. Ndax Sénégal ñi fi nekk bari na. Ñi bëgg tamit te ñoom bu dee ay mbokk ñooy samay mbokk. Ndax ñoom support biñ nekk, fa la ma Yàlla jaarale ba nit ñi xam ma.
Te bu ma gisee luy daw di ñëw ci ñoom ci ay jafe-jafe, sañ naa alerte na leen, def leen nangam ak nangam. Ba xale yu ci bari ña ngay tàggatoo naan dañuy bàyyi TikTok. Man na leen déedéet, toog leen rek ñu def sarax. Parce que du ci yéen kese, réew mee tàng.
Dëgg la.
Waaye daf may neex lool, ndax it lu ci sëñ Mara wax ñu koy sikk sàkk rek dañ cay yegg.